Lagane TV.
Cey Sëriñ Saliou.
Bilaay man danaa beral ak jann.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen mag bi Lagane TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan baaxal nuyu, di leen ziar bu wér a wér. Mu mel ne tey nag ñu ngi fii ci liggéey bi nga xamante ne nii mooy liggéey Baye Fall di kër Serigne Touba gi nga xam ne moom lañ tabax fii ci Mbacke Bawol, di nga xam ne Serigne Mountakha Mbacke xalifa général kullu murid moo ko joxoon Serigne Cheikh Fall jëmm mi nga xamante ni moo fi nekkaloon Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw boo ko fi Yàlla jëlee nga xamante ne nii dem na fekk maamam ja, ñu jox ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi teewal, moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon ñu leen toppal lépp li nga xam ne ni moo jëm ci liggéey bi seen mag bi di Lagane TV nga xamante ne nii seen bëgg-bëgg rek ci la dox, leen dëggal fépp nga xam ne liggéey sëñ bi fa la ne, lépp li nga xamante ne nii moo jëm ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Jëf jël lu waay jëf yaa ko moom, lu waay jëf yaa ko moom, ñàkk réerul borom. Lu waay jëf yaa ko moom, ñàkk réerul borom. Du nu daw du nu day, xanaa liggéey bi jeex. Du nu daw du nu day, xanaa liggéey bi jeex. Jàmbaar ca waar wa, jàmbaar ca waar wa, jëf jël maam Seex ko wax, jëf jël maam Seex ko wax, ñàkk réerul borom. Jaaraama Baay Faal, jaaraama Baay Faal, am ni sëñ Modou Mbenda Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan seen chaîne bi di Lagane TV ak Info Web TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen jaajëfal, di ziara bu baax a baax ak a jaajëfal sunu cameraman Serigne Baye Sall Thiam, di ko jaajëfal ànd ak Satou Ba ci wet gi. Mbokk yi, ñu ngi fii ci université bu nga xamante ni mooy complexe islamique de Mbacké, muy liggéeyub Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dénk ko ki nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall jëmb jóge na fi, wàcc na, ñu jox ko ki nga xamante ni moom moo fi togal maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Amdi Modou Moustapha Fall Mbenda, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal baax yàgg ak wér. Waaye itam di ñaanal jëwrinam sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Fall Fall moom sëñ Modou Aminta, di leen jaajëfal baax ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi. Waaye itam jaajëfal njabootu seex yeeg fere yi nga xamante ni ñu ngi fi, rawatina njabootu sëñ Amdi Yaasin Doosi, sëñ Amdi Yaasin Dooki ak sëñ Abdourahim Fall ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi fi di seex imaam Cheikh Ibrahima Fall, di ànd ak Baye Fall ci xidma gi. Bu ko defee tey ñu ngi ànd ak sama papa Serigne Sëñ Amidoune Diop mi nga xamante ni jëwriñ la ci liggéey bi. Bu ko defee mu ñu jox ko ay kaddu yoo xamante ni rek ci liggéey bi la, ginnaaw tàmbaliment bi ba ni mu yeggee ba ni ci diggante bi nga xamante ni ñu ngi ci daanaka digg-digg liggéey bi, yëg-yëg bi nga ci amee, sëñ Amdi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi nuyoo ko siyaar Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan sunu borom dolli dundam bi, dolli xéwalam bu baax, teggaleel ko yéeneem. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Ñoo ngi ñaan sunu borom yàlla na dolli dundam bi bu baax a baax a baax, eggale yéeneem. Di ko ñaanal jëwrinam Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng moom sëñ Modou Moussa Fall, di ko ñaanal suñu borom dool dund bi bu baax a baax. Waaye nag noonu lañ koy jooyale ba ci sëñ Fallou Fall sëñ Modou Winta ak sëñ Moussa Fall jëwrinam, sunu borom gën leen a sàmm, dolli seen xewal bu baax a baax a baax a baax. Di leen jaajëfal yéen ñi tamit. Mu mel ni dikk ngeen fii nga xam ni mooy complexe islamique Ñu koy wax daara Serigne Touba ji nga xam ne Serigne Touba la ci Mbàkke. Ñoo jëkkoon koo def ab terrain, léegi nag ñu jox ko Serigne bi addi Serigne Touba. Te dafa dellusiwaat rek li ñuy wax ni xandeer bu delloo ci géej tukkiwut dafa ñibbi. Kon fii dafa doonoon jëmmi Serigne Touba moo ko moomoon, ndax guy gii ngeen di seen nii fi la nekk Soxna Jaara bi nekkoon, fi la Serigne Touba ganee àdduna. Jàkka jee ngeen di seen ne ñaari doomi Serigne Touba ñu ngi fi. Barab yii fi la sëñ Bousso be nekk ak Maam Mor Jaara. Barab yii ngeen di seen it magi Serigne Touba yëpp yi ci bari fi lañ tëdd. Kon mu mel ni fii kër Serigne Touba la woon, waaye dafa mel ni liñ fi doon def nag mooy football bi ñu fi doon def dafa doonoon dencub Serigne Touba, ndax li ko wër lépp def nañ ko ay kër, jaay nañ ko. Kon jàpp naa ne fii bu ñu fi doon football ba nëgë ni kon lii ñu fi def du fi mën a ne. Kon Serigne bi daa mel ni da koo nëbbi woon pàkk bi. Biñ ko tàmbalee jox ko Serigne Touba nag, sëñ Mountakha Mbacké mu yëkkati ko tox ko ci loxo yi ki fi nekkaloon Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Fall jëmm. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli leeram yi bu baax a baax a baax ak ngërëmam yi. Mu tàmbali ko nag ak Pastef, bokk ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina gépp, dëkk si fii nag, fas yéene liggéey liggéey bi ba jëbal ko Serigne Touba. Far Yàlla dogal ci diggante bi nag sunu borom soppi ab liggéeyam mu dem noppalu ji. Ñoo ngi ñaan sunu borom yàlla na këram gën a yaatu, sunu borom gën koo berndeel ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki nga xam ne moo ko fa wut di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ñëw tamit yeesalaat liggéey bi, tegaat ko ci loxo yi nga xam ci la ko Serigne bi tegoon. Mu mel ni liggéey bi nag li ñuy wax liggéeyu Serigne Touba dara amu ci tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Boo xoolee liggéey bi tey jii day mel ni ki ñu joxoon jógu fi, kenn toogaatu fi. Waaye mooy loolu nag mooy la waral léegi yëfi Serigne Touba ak Cheikh Fall moom tànk kanam rek la am, waaye amul tànk ginnaaw. Bañ tàmbalee ba léegi amut lenn loo xam ni changement la fi, xanaa ak gën a yokk. Bi ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda jëleet jëwrin yi mu tegaat leen ci liggéey bi di dox ba nëgë ni. Gis ngeen bâtiment yi, yaakaar naa ni yéen a ko seen, gis ngeen mbooloo mi. Murit yi moom liggéey Serigne Touba ak Cheikh Fall rek moo leen ñor. Kon bu ñuy fi ñu toll dañuy bëgg ku leen di woo ci liggéey Serigne Touba. Moom boo leen wooyee murit daal li sëñ Moussa Mbar di wax naan wopp murit daal mooy dégg ndigalu sëñ bi te mënu ko. Waaye képp bépp murit boo xam dégg nga ndigalu sëriñ bi man ko rek sa tawat saafaraw na. Moo waral lii nag ciment baa ngi ñëw, murit yi lépp ñu ngi koy indi, ñi ngi indi fer, ñi ngi indi ciment, ñi ngi indi xeer, lépp ñu ngi koy indi ngir liggéey bi dox. Ba gis ngeen bâtiment yi mooy ñetti bâtiment yu mag yi nga xam ni moom lañ def, mooy ñetti bâtiment yi nga xam mooy daara ji. Mbaar yi ngeen gis ñu tàmbali ko nii mooy ñaari mbaar yi nga xam ni benn bâtiment bu mag bu ne day am ñaari mbaar nga xam mooy nekk daaram. Buñ pare dañ koy dagg nag mu doon keesu boppam. Des na jàkka juñ fi war a defaat tamit ak yeneen liggéey yu ñu war a defaat ci biir. Waaye boobaak léegi daal fii leen toll. Gis ngeen nag murid yi ñu ngi ci, ministre yaa ngi ci, maçon yaa ngi ci. Gis nga tey ji daayira maçon yi Touba yi ñooy ñëw xëy si ci liggéey bi, moo tax gis ngeen ko ñu ngi raax, lépp daal a ngi dox, ndax sëriñ bi moom léppam day dox.
Ndax am na maanaam genn ay kuréel yoo xamante ni ñoom tënku nañ ci yoon yi pour ñëw di jàpp ci liggéey bi ci seen loxo ak ci àddiya wala lan?
Murid yi rek nii rek ni dong la ko murid yi defee, ni ñu ko yëgee rek. Kenn murid bu ci nekk daal fa nga ne nga yëg fa Seera Faal, la nga fa am mu néew mu bari na nga ci yëgee Seera Faal rek ni nga ciy liggéeyee. Kon nii rek la dem, ndax am na ci ñoo xam bu ñëwee ñaar dërëm lañ am ñu dikk andi ko ak seen doole. Ñi am nañ junni ñu andi ko, ñi am lu ëpp junneet nuñ mën a def. Ndax gis nga ko sëñ Fallou Fallou sëñ Modou Menta tey ciment bee ñu doon wàcce tey moo ko andi. Waaw, muy junni bërigoy ciment moom la andi tey jii dolliwaat ko ci liggéey bi. Te moom it bis bu set bu xëyee fi lay nekk, teg fi rakkam muy sëñ Moussa, moom ñoom ñu bokk fi ne sëriñ Jili Fall mii di seen rakk yore waar wi, moom néegam a nga ne moom fi lay fanaan, daa bañ ba du ñibbi, moom fi lay fanaan. Ànd koog sëñ Assane Ndaw mi nga xam doomi Baye Cheikh Ndaw la, mooy ma nga ne moom it doomi Baye Cheikh Ndaw la, mooy jëwriñu ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. Ñu ànd koog nag njaboot gi yëpp rek. Gis nga ñii waa kër sëñ Ibrahima Fall ñëpp ñu ngi ci daal, waa kër sëñ Modou Moussa Fall, di waa kër Cheikh Fall, di waa kër sëñ Assane, di waa kër sëñ Mor Tall, fukki bunti Cheikh Fall yi ak benn kenn desut. Mbaar yaa ngi nii, waa Daaru Xafoor rek ñëpp, kenn ku nekk dik nga def sab dal, woo say njaboot la nga am nga ànd ko ñoom di ko andi. Buy bëgg a jeexit nga dem roñuwaat dellu si rek. Noonu
Soññaat gi ci Baye Fall yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom jamono ji ku ne xam na ni par àjjuma ba àjjuma la ñuy ñëw ci waar wi. Xëy na yitte ji wala kii bi jan soññeen nga leen di soññe?
Soññe gi nag sëñ Fallou wax na ko barki démb, nee na am na murit bu doon bu ñëwoon barki démb, sëñ bi ne ko ndax xam nga tayle? Mu ne ko waaw, mooy jël dara jël fa dara bàyyi fa dara. Mu ne ko noonu ngeen def sëñ bi, sëñ bi da ngeen koo tayle fii. Kon nag ndegam ñun suñ kilifa yi lañ tayle fii te ñun ñoo leen mën a jot. Li ñuy def nag mooy ñu takkaat suñu fit te dëgëraat ñëw nag, ndax sëñ bi lii ñu ko tayle liggéey bi mën a egg ba mu jël ko joxe ko, ñu jébbale caabi yi. Yàgg nañ fi jébbale caabi yi, ñu dem liggéeyaat yeneen liggéey. Di ñaanal it nag sëñ Muntaxa, yàlla na ko suñu borom bàyyi ba sëñ am ni Moodu Mbenn mii suñu borom bàyyi ko ba mu yëkkati caabi yi teg ko ci loxo sëñ Muntaxa, ñu santaat ñu yeneen ñu defi ko. Kon nag lañ man daal, man li ma leen bëgg xamal daal mooy Baye Fall moom fit doo nga ci jàllale nit. Képp ku ragal daal Baye Fall doo ci jëriñu. Fit rek ci maye dara. Ndax ñi ne fii kat seen yëpp a ngi dox. Te teewut ñu ngi ñëw di xëy liggéey. Sëñ moom boo ko nekkal rek mu nekkal la. Képp koo xam nag yaa ngi nekk ci àll bi yox yoxeet nag, na nga xam ne lu la fa fekk yaa ko teg sa bopp. Waaye ku ñëw fii daal xéwal gaa ngi fi. Ndax sëriñ bi daal day wax ne Baye Fall daal waxtu wuñ ko noppee liggéey xéwal yi tëju. Waaye waxtu wuñ nu santee daal ñuy jëf xéwal yi ubbeeku.
Wallaay ndeysaan, yan kàddu ngay kay tëjee?
Kàddu yi tëju yi nag mooy xanaa di ñaanalaat suñu kilifa yi rek, suñu borom gën leen a sàmm, gën leen a dolli seen xéwal, yàggal la fi, guddal seen fan te aar njaboot gi. Liggéey bi daal yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim ji nga ko tàmbali woon, yàlla nañ dem bay joxe caabi yi ci bis alhamdulilahi rabbil alamin te ñëpp fekke ko. Barki maam Cheikh Fall. Di leen sant yéen it, lii it wax dëgg yàlla ci la bokk. Ndax lépp lu ñuy liggéey liggéeyal sëñ bi dana waral ñi nga xam ne ñu ngi ko gis te ñëwuñu woon danañ xam ne fii la waar wi toll, mu gën leen a soññ. Kon yéen it ñoo ngi leen sant di leen gërëm te seen xam ne seen site bi tamit ñu ngi ñaan yàlla na dem ba doonub télé, doon ay rajo, gën a yaatu ba murit yëpp bokk ci. Ndax alali murit yi rek la ak Lagan moom it yàlla na ko suñu borom barkeel daal ba mu gën a yaatu. Barke maam Cheikh Fall. Jërëjëfati Amidou Diop.
Serigne Amidou Diop Jërëjëf.
moo doon wax ak yéen.
Kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Amidou Diop mu ngi ko doon yëkkati, di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit muy kàddu yu soññee, waaye tamit di kàddu yoo xamante ne ni lépp rek dafa delluwaat ci liggéey bi, ndax it wane nañu liggéey bi ci tàmbali ga ba ni mu yegsee fii nii lépp rek daan nañu koy tënkal, ndax it ku ne xam na ni fii bërëbu Serigne Touba la, comme ni mu ko waxee rek, macha Allah. Kon Serigne Amidou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñ borom ak jëmm ji di si sëñ mu Amdi Fall ak sëñ Moussa Fall mi nga xamante ni moo fi nekk ak sëñ Fallou Fall mi nga xam mooy jëwriñ ji, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi duggaat ci biir ngir yeneen reportage. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen mag bi Lagane TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, moo koy liggéeyloo Baye Fall. Ñu tegoon ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkaloon Cheikh Ibrahima Fall Lamp wàcc, ñu jox ki nga xam ne Serigne moo di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, mu nekkal ko fi, nekkal fi Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp, li ko dalee ci kër Cheikh Moussa Fall, mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp daal, waa Daaru Xafoor ak yëpp ñu ngi ci liggéey bi, ak mboolem seex yi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo seexaloon seeni maam, ñu ngi ci liggéey bi, ñoom it ñëpp ñëw dëkk si. Ñi nga xam ne comme ni ñu koy waxee rek, Baye Fall moom daanaka liggéey bu amee ñëpp dañuy dikk dëkk si, léegi liggéey ba jeexul duñ delluwaat seeni kër. Comme mu mel ne ñu ngi taxaw ak Sëñ Seexuna Caam, ki nga Sëñ Seexuna Caam jógee ba Mali. Waaw, moom suñu doomu baay la. Seen ci kàddu gi Sëñ Saliou Thiam moo ne Sëñ Fallou Yàlla Sa Touba mi nga xam ne moo ne ci caméra bi, Sidna Omar Baye Fall. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, di gërëm maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo tax ñëpp mën a liggéeyal Serigne Touba, ndax moo wane wu yoon. Di ñaanal bu baax sunu soppe bu baax boobu nga xam ne moo fi jógee ko bu yàggul, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na sama borom yokk ay leeram ca barsàq, yokk ay ngërëmam ci ngërëmum maamam, barkeb Sëñ Touba ci kawam. Wax dëgg yàlla, moom liggéey loo na murit yëpp. Kon yàlla na yàlla gën a yeesal yërmande ci kawam ak i leeram ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla na fi yàlla yàggal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, sama borom yàggal ko fi mu lool, mu yàgg fi tànd ak wér. Ñun nag wax dëgg yàlla, bu ñëwee ci liggéey bi dañ ci sant jénn jëmm yoo xam ne ginnaaw yàlla bañ ci boole, waaye Serigne Souhaïbou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, wax dëgg yàlla moo nu woo démb nañu kat dañoo bëggoon ngeen ñëw barkelu ci liggéey bi. Di suñu wóllëre woo xam ne dañoo yàgg ak moom lool ca Touba Bamako, mu di fa ñëw di ñu nemmeeku foofu. Ñu ne wax dëgg yàlla ñu bëgg maam Cheikh Fall lool, sopp ko lool te di xeeñ ci ay mbiram lool. Moo tax ba ñu ko waxee rek ñu daan ne fëx rek ànd ak sunu njaboot ak sunu waajur daal di ñëw fii fasaale ñëpp. Kon bu ñëwee teew fii, wax dëgg fa yàlla sunu xol day sedd guy, di wax ne am nañu mbégte, am nañu xol bu sedd guy ci liggéey bi. Kon nag wax dëgg yàlla, yéen ñi koy taxawu ak ñi ci nekk ñëpp, yàlla na Sëñ Touba nangul sunu liggéey te làqal ñu ko fa yàq yeggut ci barke borom Touba. Wax dëgg yàlla, ndax lii rek moom moo des ci àdduna, liggéeyal Sëñ Touba te liggéeyal ko liggéey bu wér, ndax mun mën ñu ko nangul nangul bu wér. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, liggéey bi dañoo bëgg ngeen def ko comme gerte caaf, su ngeen ko boxamoo boxamu, su ngeen ko boxamut borom liggéey bi boxam gerteem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon jëwriñ, bisimilah.
Auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Barke borom Tuuba. Waaye liggéey bi moom day far force Baay Faal yi di ci ñëw, ndax ku ne xam ne liggéey maam Cheikh Fall moo fi des fi mu ne nii ci liggéey. Te Serigne Touba dafa waxoon ne mag ñi bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, bàyyi ngeen bëgg Ibra Fall ngir lim ma bëgg, bàyyi ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Te yii moom ku ci nekk war na cee dàkk bëggug sëriñ bi ba ñëw fii nii liggéeyal ci maam Cheikh Fall. Waaw, ca sëriñ bi dafa waxoon ni ànd ak man de doy na, waaye ànd ak Ibra Fall de ëpp na, ndax ku ànd ak Ibra Fall man maa lay fay, yonent bi fay la, Sëriñ Tuubaa moom dina la fay, maam Cheikh Fall fay la, nga am ñeenti fay. Kon ànd ak moom moo wér.
Dëgg la. Man kay xanaa lu ma ci wax kay mooy loolu, ñu jàpp taw bàyyi te xam ne liggéey si daal moo fi nekk. Te àjjuma gi ni ñu koy defee nii, ñu def ko yeneen bis noonu, ndax lu am solo bu ko defee noonu dana gën a gaaw lool, liggéey bi day gaaw, day am fulla am fayda.